Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen ñu nuyu, di leen ziar, di leen wax ne ñu ngi am contentement bu baax ci ànd bi ngeen ànd ci seen chaîne bi, Les Grands Secrets de Bénédiction, di doon loo xam ne da leen ñuy jox ay secret yoo xam ne di leen ko baaxee, ngeen koy faral di ko utiliser saa yu nekk, waaye ci utiliser boo xam ne na doon ci loo xam ne lu neex Yàlla ak loo xam ne nekku na caaxaan moo ko tax a jóg, surtout ci ay ndimbal yoo xam ne mi ngi aju ci kër yi. Tey nag li ñu leen indiloon mooy xaatim bi nga xam ne moom la leen bëgg a présenté, nga xam ne day dox ci loo xam ne jàmm rek moo ko tax a jóg, jàmm gu mel ni ci biir kër gi wala ci ñi nga xam ne maanaam ñoom ngay liggéeyandoo, wala li nga xam ne moom ngay ñi nga faral di toogal. Xaatim bi nag dafay dox ci jubale. Li muy jubale mooy ne ujj ak ujj dina nekk ci kër gi, ñi mel ni ay xaj ak muus, wala koo xam ne pa mook patron duñ juboo mukk te dàq du am seen diggante. Ujj beeg moroom bi kenn moo leen seq mi seen boroom kër, te nangu cee fase kenn te nangu ñoo juboo. Ñi leen ñu wax ne xaatim bi képp koo xam ne bind na ko ni nga ko bindee nii, nga defee ko niñ la ko waxee tamit, bu soobee Yàlla kër gi dina am jàmm, te kër gi bu amee jàmm yaakaar naa ne xol yi dina naat, seen borom kër bu soobee Yàlla dina am jàmm, lépp doon tawfeex ak ndam. Incha allah niñ ko bindee nii noonu lañ koy bindee. Ginnaaw bu ñu ko bindee dañ koy bind juróom-ñaar ci kayit, nga dugal ki nga xam ne maanaam ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a jubale, nga dugal leen ci biir. Boo leen dugalee ci biir mooy fi ñu bàyyi noonu ci case bu blanc bi, nga dugal turam ak turu yaayam, keneen ki tamit nga dugal turam ak turu yaayam, wala ngeen isab ko ñu jox leen nombre bi. Su ko defee ngeen daal di ko dugal, ngeen bind ko juróom-ñaar ci kayit. Juróom-ñaar ci kayit yoonu benn bi dañ koy baxal, wala nga ko baxalee ba mu baax ngeen suul ko ci buntu kër gi. Kenn ñenn si ñoom suñ génnee buñ duggaatee dinañ juboo, wala ci place bi kenn ñenn si ñoom bu nekkee ne dañoo meroo woon dinañ juboo, wala ñi nga xam ne maanaam seen xol yi mënuñoo ànd, sooba Yàlla boo leen ko defee niñ leen ko waxee tawfeex dina ci am. Yeneen juróom benn kayit yi des moom dañ koy jël ñu aw ko, buñ ko awee ñu teg ko fu diis wala foo xam ne day tooy, bu soobee Yàlla seen xol yi dinañ ànd te tawfeex dina ci am. Comme niñ leen ko waxoon di la baaxee rek, semaine bi duñ faral di leen jox lu dul loo xam ne day jubale. Suñ paree dañuy jublu ci li nga xam ne moo jëm ci mbiru taxsin ak ubbi ba wërsëg ak loo xam ne dalay may alal wala loo xam ne dalay teel sa alal. Ndax nee nañ bu kër yi amee rek xaalis dina am, lépp dina am incha allah. Ni ñu leen koy faral di waxee rek, bu leen fàtte si di abonné si seen chaîne bi, Les Grands Secrets de Bénédiction, ngeen ci mën a am ay xam-xam yu wóor te sell, ñu jox ci képp ndigal mu mën ko utiliser. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba beneen yoon.